Est-ce que à ce rythme ñu bëri mënuñu waajal te xam ne lii daal Abdou Nguer mën na leen dal?
Loolu kay wax bu yàqu la. Yaakaar naa ne Birahim Seck di ko nuyuwaale, li mu wax leer na, te wax nañ ko fii ci plateau bi, mooy ne gisuñu loo xam ne wax na ko lu war a mën a jar tey jii ñu koy yóbbu mandat de dépôt. Man dama jàpp ne lii nii daal xeeñ na lool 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 commande politique. Lii en tout cas mel na ni dañoo bëgg a neexal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay militants ki sympathisants yi nga xam ne yàgg nañoo sàkku ñu teg ko loxo bay wax ne bu ñu ko jàppoon dinañu finaalu si réseaux sociaux yeeg yooyu. Booy lii dañ naan teg jàpp nañu Abdou Nguer, à qui le suivant. Donc ça veut dire que à la limite c'est comme si réseaux sociaux yi ñoom ñooy gouverner, parce que en tout cas ñoom ñooy def benn demande, du yàgg dara ñu gis loolee ñu exécuter ko. Leneen également loo xam ne bëgg naa ko ci wax mooy wàllum fausse nouvelle également. Dafa yaakaar naa ne kilifa yi fi ñu war a dem, parce que tey jii booy xool, su ma juumal, article 255 bu code pénal moom mooy criminaliser
diffusion de fausses nouvelles.
Fausse nouvelle. Mais aujourd'hui Sénégal dafa war a aligné wu ci normes internationales yi, parce que diffusion de fausses nouvelles, ma foi, waru mën a nekk lu ñuy criminaliser, waru nekk crime. Au moins nan ko def délit, nañ ko def infraction. Bu ko defee mu nekk flagrant délit. Boo kiiwee ñu rapidement nga jàkkaarloog juge mu def li muy def. Mais ñu ngi nii teg koo fële, ubbi instruction. Instruction amul ban ba kañ mën na fa nekk rek, parce que instruction la. Ak dossier yi ñi nga xamante ne bi sa premier élément bi, ñaata dossier la ñu am? Dossier yooyu balaa ñu cay noppi bay jubluwaat ci lii, saa waay, en tout cas réew mi doy na waar.
Pareeguñu ko.
Doy na waar trop.
Sandaar la ñuy demati. Sandaar googee, neuvième édition bu vente aux enchères bi nga xam ne waa ONRAC ñoo koy organisé, di Office national de recouvrement des avoirs criminels, amal nañu ko. 91 ci ay mbir yu nga xam ne dañu ko teg loxo, bokk na ci ay oto, ay gaal, ay moteur, ay téléphone portable. Yooyu yëpp jaay nañu leen ci teewaayu autorité judiciaire yi ñu dëkk ca gox ba. Ñu ànd Cheikh Mor Ndiaye, directeur général bu ONRAC.
Yombala ñu liggéey bi nga xam ne tey jii mooy vente aux enchères bi ONRAC daf ko décidé woon fii ci Ndar. Damay fàttali na rek ONRAC kuréel goo xam ne la liggéeyam daanaka boo dee xool mooy saytu alal yi nga xam ne àttekat yi ñoom ñoo ko jox, parce que ci dañuy def enquête wala autorité yi xam ne dañuy def enquête ñoo ko nangu wala ñu téye ko téye ndéggandiku. Su ko defee ñu bañ xool alal jooj, bu dee ay oto la wala ay gaal comme li ñu am fii Saint-Louis wala ay moteur ci nga xam ne dañuy xeex ci wàllu xeex li ñuy wax immigration clandestine, ñi olof yi naan ko mbëkk mi. Donc yooyu ñuy jël, yooyu yëpp dañ koy jox ONRAC. Léegi nag bañ mu yàqu, ONRAC daf koy jaay ci jaarale ko ci li ñuy wax ni vente aux enchères.
Voici Trafic News.
Dembeex dikk bi Muntaga lañ si àndal. Maa ngi lay nuyu, foo tollu jamono ji?
Voilà, merci beaucoup Mountaga et Abba. Sur la route nationale, les ralentissements sont à noter. Ñu bàyyi ko du côté de Rufisque, beaucoup de lenteur. Du côté de Fass Mbao, des ralentissements. Ensuite, au niveau de l'axe Foirail vers la parcelle de Diamaguène, beaucoup de complications ci tracé boobule. Laata ngeen dépassé boobule parcelle, jafe na, mais bu ngeen weesoo lu mel, pas de souci, la voie est dégagée vers Poste Thiaroye, Mountaga Diallo.
Voilà, merci beaucoup Abba Diatta. Jàppale rek pour le moment amul benn complication pour yéen ñi nga xam yéen nekkoon intersection bu Castor fay mu ci bàyyi ko. Jàppal ni mën nga fi jaar wéy la progression tranquille sans risque de confronter à des lenteurs. Bu dee nag da ngeen dafa choisir la possibilité pour ci jàppale aussi mën na nekk sax am benn complication ak bu am la possibilité aussi daal di choisir la voie qui mène vers marché HLM. Jàppale ni foofu yi amul benn complication pour le moment. Même situation aussi de l'autre sens, yéen a ngi jëm fi nga xam rek moo di côté de Liberté 5. Di rappeler aussi tout à l'heure bàyyeekoo nañ fi nga xam rek moo di échangeur bu front de terre. Foofee nag jàppale ni amul benn complication, la voie était dégagée, libre. Par contre pour dee nag da ngeen bëgg a choisir Forane bu fi nga xam rek moo di côté de Colobane et environs, jàppale ni foofu oto yi xaw nañoo tàpp woon ba tax na rek taw rek ngeen teggi seen tànk ci pédale bi, wéyal seen progression ndànk ndànk ci plage boobu la man bay jaay.
C'était Trafic News.
Muntaga Aba Diatta ci dem bi dikk bi. Leen fàtte ne kon Trafic News 15 minutes bu nekk la ngeen koy am ci 89.7. Ñu wutali sa Kandialo. Kandialon ba cité religieuse la féete sa département bu Bounkiling. Ñoom nag ay jafe-jafe la ñuy jànkoonteel. Jafe-jafe yooyee bokk na ca ñu andi leen fa benn daara moderne bu méngoo jamono, sancal leen fa benn poste de santé, yoon wi ñu daal di koy def ba mu jàkk. Wàllu mbayum ceeb bi it ñu ngi ciy dund ay jafe-jafe. Loolee yëpp ay jafe-jafe la yi nga xam ne jot nañu ko waxtaane Ci bi ñu doon amal seen 37eelu édition ziara annuelle bu village ba, Ibrahima Diallo lañ ci àndal.
Kër diine bile bu ñu duppee Kandialon nekk ci département bu Bounkiling mu ngi xaarandi ñu tabaxal ko benn daara moderne, benn poste de santé, ñu defaraat tam yoon bi nga xamante ni moom mooy tax ñu mën a egg foofulee ci ay conditions yu baax.
Mu ne bu fii ñu wax Kandialo, mu ne jàng moo ko waral. Mu ne ñooñu nag niñ ci war a jàppale. Mu ne amee wuñ ko noonu de. Mu ne ëpp na 15 at ba 16 at. Mu ne mu ngi ut ay daara ngir jàngale fii nga xam ne mooy Kandialo. Bounkiling ñu ngi 7 à 8 kilomètres. Mu ne bu nit feebaree sa loxo fii, amuloo ambulance pour nga évacuer ko. Oto yi nga xam ne moom la ñu yore, mu ne oto yooyu seen mbaax, seen état oto bi mu permettre la pour bu nit feebaree rek nga mun koo yóbbu ci daar daar.
Xalif général bi di Yankuba Diaby ci beneen fànn tam ñaax na autorité yi ñu àggali travaux de construction benn barrage antisel pour ñu mën a développer di mbirum riziculture.
Mooy barrage bi ci ginnaaw di jóge ko Sedek ba dem ba Tobor. Mu ne ngeen dimbale leen, xorom si day wàcc di ñëw. Mu ne te bu xorom bi ñëwee day yàq njiite fii foofu. Mu ne commencé woon ngeen defar barrage foofu. Mu ne waaye jeexagul ba léegi de. Mu ne waaye foog nañ ne dina jeex.
Ci 37eelu édition ziara annuelle bu Kandialon jotoon nañu tam teg xeer mu njëkk reconstruction seen juma bile ci teewaay El Hadj Sidia Dramé, nekk président des imams oulémas Mandeng du Sénégal.
Yunusa, dëkku kaw gi daanaka seen jàmbat yi benn la, moonte day programme am na fi, PUMA am na fi, PUD, PUDC am na fi, ASER am na fi, ñu jagleel ko dëkki kaw gi, mais ba tey jàmbat yi day ñëw.
Waaw, jàmbat yi ba léegi am na parce que tout simplement le besoin il est très pressant dans le monde rural. Moo tax programme yu mel ni PUDC, Macky Sall tegoon ko fi, mu nekk ay programme yoo xam ne programme bu important, am defoon ay résultats de façon globale, satisfaisant de façon globale dans le monde rural. Ba tax programme yu mel noonu dañ ko war a continuer, bokk na ci ay urgence, parce que aussi ñu nekk ci kaw bi, il y a am na ay dëkk yoo xam ne surtout ñu nekk ci frontières yi, ñoom daanaka dañ lay ne carrément ñun bokkuñu Sénégal, parce que bu dee côté Gambie, réseau Gambie la ñuy am, ci école Gambie la ñuy dem, ainsi de suite. Moo taxoon ba président Macky Sall indi programme yu mel noonu. Donc de façon globale, à chaque fois rencontre religieuse yi boo moo xam côté Sédhiou, Ziguinchor, Touba, moo xam ba Louga, à chaque fois bu amee ay rencontre religieuse, da ngay dégg askan wi di bëcc seeni jàmbat dans le domaine infrastructure sociale de base, surtout moo xam tali yi, moo xam hôpitaux yi, moo xam écoles yi, moo xam problème ndox mi ak yeneen ak yeneen jafe-jafe. Léegi nag loolu nekk na ay priorité parmi les priorités pour le monde rural, parce que aussi le Sénégal ne se limite pas seulement dans les grandes villes comme Dakar, Thiès wala Saint-Louis. Le Sénégal aussi, c'est le monde rural. Foofu tamit ñu bëri ñoo fa nekk. Te d'ailleurs bu ñu defee foofu ay infrastructures yu am solo, ça permettra de fixer les jeunes, les populations sur place. Sinon rek bu amul infrastructure, ma foi, bu nawet jeexee rek ou bien avant même nawet, les jeunes, tout le monde va migrer vers les grands centres de ville. Ba tax boo moo tax ngay gis fii ay jeunes yu bëri, ñenn ñi sax amuñu fu ñuy fanaan, ci mbedd mi la ñuy fanaan. Tu vois aussi dans les si pont yi, si suuf pont yi, ay xale yu jigéen yu bëri. Finalement lan la ñuy ut fii? Liggéey ménage la ñuy uti, liggéey kër la ñuy uti, parce que ci dëkk kaw yi daanaka y a rien. Donc programme yu mel noonu, ay PUDC, ay PUMA ak yeneen programme, loolu état bi fi nekk actuellement war na ko baral, muy yokk ci xaalis bu bëri pour tabax foofu ay infrastructures, parce que population yu fa nekk, surtout dans le domaine de la santé, de l'éducation, des infrastructures, mais également l'accès à l'eau. Loolu yëpp nekk na des problèmes yoo xam ne war nañ ci taxaw nu mu gën a gaawee pour que ñoom tamit gis seen bopp ci surtout budget yu ñuy voté à chaque fois. Le Sénégal a un budget de 7000 milliards, 8000 milliards. Yooyu tamit ñoom tamit ñu mun ci gis seen i bopp.
Ñu waxtaane ba tey ci ay jàmbatan, dinañ ci dikkaat tax nag benn centre intégré de valorisation des déchets bi nga xam ne moom la ñu bëgg sanc foofee sa Bambilor. Coopérative des producteurs transformatrices bu zone des Niayes nee nañu bëgguñu, ndax nag fa tool ya nekk la ñu ko bëgg sanc, te tool yooyee nu mu gàtt gàtt 600 ci ay doomu aadama ñu ngi fay liggéey, te centre ba bu dikkee 100 emploi rek lañ leen promettre. Loolee mënta wéy si jamono ji nga xam ne ñu ngi woote souveraineté alimentaire, bay dundee. Jibi Saw la ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Bambilor, ñëpp xam ne ci zone des Niayes la bokk, te zone agricole la, te 90 % ñu fa nekk yëpp, parce que ñoom tamit ci tool yi la ñu nekk di góorgóorlu, di daan seen doole. Léegi nag dafa am benn projet boo xam ne bii, d'après ñu dañ ko déggee ak ñoom ni ñu ko waxee, dañu bëgg a jëlee Mbëbës andi ko au niveau du commune Bambilor.
Pour installer fa benn usine de transformation. Tey fi ñu ko bëgg a implanter dafay nekk zone agricole boo xam ne mooy poumon vert de Dakar, parce que dina impacter population bi te puis en même temps décharge la, parce que tamit soo xoolee ci plan bi bu ñu ñëwoon ak lu ñu ñëwoon, effectivement décharge la, parce que oto mbalit dañu fay dugg daan di andi mbalit. Mbalit bi dina àndaale ay microbes yoo xam ne yi du adapté ak mbéy mi. Mbalit bi aussi suñ ko lakkee tamit, problème environnement bi aussi day posé wu, parce que effectivement ay tool lañ fas yéene yëkkati, parce que suñu xoolee ba si par exemple presque 100 hectares ñoom lañ soxla, 60 hectares mooy décharge bi. Kon mbalitu Dakar bi la ñu wax moom moo fay wàcc. Et puis su nekkoon aussi projet bi dafa nekk à 10 kilomètres wala par exemple à 5 kilomètres des villages ñu mën a wax, mais projet bi même pas à 1 kilomètre du village de Mbët, même pas à 500 mètres du village de Ndoyeen, de Diacksao. Kon dafa nekk ci biir population la ñu bëgg a implanter projet bi.
Mu ngoo ba njàngat nga ciy def.
Xam nga saa sànq dafa am lu am solo.